Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. May ñaanal sama papa jooju, suuf daal di woyof ci kawam rek. Nee naa la def na un an ci kaw suuf. Waaye di ñaanal suñu tiktokeuse boobu, Yàlla xare ko ca aljana ya, moom tamit daal di woyofal suuf ci kawam, ndax nekkoon na fi di ñu bégal. Sénégal aka mettee dunde, Sénégal moo mettee dunde. Dañ lay tooñ, nga wax ñu ne maa ngi jéggalu. Nit tooñ la, def la luy metti sa xol bi, def la lu la metti, mbokk ya ñëw naan jéggal leen ko, ay jullit lañu, nangam sàng. Te ñi lay tooñ ñëpp ay jullit lañu de. La majeure partie ñi lay tooñ ñëpp mooy jullit yi. Ñi lay def lu la metti ay jullit lañu. Nga wax ñu ne la maa ngi jéggalu, moomu maa ngi jéggalu nu ma ko bañee. Fii ku fi tooñati dañ lay ñaf da teg la ay daan yu rëy, amul baale, amul dara. Bàyyi leen bu nit tooñee nit, ngeen naan ay jéggal leen ko, baal leen ko, tayu ko, dafa dof. Dofuñu, jinne jàppu leen. Du ngeen toog tooñ nit, def ko lu ko metti, yekk ko mbelengaan, wax ko lu ko wax lu leen neex, ñu yóbbu leen ca kaso bee. Nit ñi ñëw naan jéggal leen ak dugg na fii, génn na fii. Kenn du leen jéggal, kenn du leen baal. Bu loolu weesoo nag, ñi nga xamante ne dañuy am seen problème ñëw di yërëm talu, lebal ma xaalis, nga lebal leen, ñu war la fay, duñ la fay. Boo leen fayee ko ñuy mer. Yow boo amee problème ñëw di coggu nit ki, wax say waxu yërmande, wax a wax a wax ba nit ki lebal la xaalisam, nga pare war kaa fay, doo ko fay. Bu la fayoo ko nga mer. Bu la yóbboo gendarmerie nga ne moom de sama noon la, moom de yóbbu na ma gendarmerie. Lu tax du la yóbbu gendarmerie? Te gendarmerie di àtte, comme yoreel nga xaalisam te fayoo ko, du la yóbbu gendarmerie. Ku fi tooñ dañ lay yóbbu gendarmerie, amul noon laa dugg na fii, génn na fii. Bàyyi leen seen jikko retard yooyu ngeen yore, te ngeen bàyyi seen tooñ yu metti yi ngeen nekkee Sénégal. Da ngeen di toog, amu leen dërëm, leb nit ki mu lebal leen, bu leen fayee ko ngeen mer di ci xuloo ak moom. Génnee seen jikko yu sew yooyu, seen jikko yu sew yu bon yooyu. Man seen jikko du ma neex. Sénégal seen jikko du ma neex. Yenn jikko yi dañ lay tooñ, ngay wax ñu ne maa ngi jéggalu, mbokk ya ñëw naan waaw jéggal leen ko, moom kay ñun kay en tant que jullit dugg na fii, génn na fii. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. Bu ngeen amee la te nit ñi bor, dee leen leen fay, te bàyyi seen tooñ yu metti yi ngeen nekkee ci dëkk bi di tooñ nit ñi te ne kenn du ko wax. Balaa maa dee ngeen naan maa ngi jéggaloog. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag ma daa di génn fii rek ci bracelet ak collier ki ma ko jaay nekk foofee ca foire bu Somone, muy sama xarit bi. Daw leen rek gaaw balaa affaire ya di jeex. Nee naa la rafet na, maa ngi yañ di belli di nay. Waaye tey samay chroniqueur damay massawu di jaale ñi nga xamante ne ñoo fi jóge semaine bi. Nee naa la semaine bi tàng na torop ci tiktokers yi ak journaliste yi. Ma leen di massawu bu baax a baax a baax, di ñaanal Ndate Diop moomu nga xamante ne journaliste la bu dynamique woon, fa mu jëm rek daal di koy gënal fi mu jóge, ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo décédé ci semaine bi, ndax nee naa la semaine bi dafa tàng lool. Moo tax tey sama ay chroniqueur dafay wax ci nit ñi ne leen ku ci ameel nit bor, demal nga fay ko. Waaye nee naa la ku ci xuloog nit, demal nga juboog moom. Waaye ku ci bëggoon a xeex nit rek, wala nga def ko lu metti rek, demal nga jox ko loxo, baalu ko àq, ndax nee naa la àddina jeex na ba pare, te àddina bi ñu nekk nii dara jaru fi di ñaawoo, ndax dafa jeex ba pare. Kon sama gaay yi, dee leen belli, di nay, di happy, di reetaan, ndax nee naa la reetaan dafay daal di dundal xol. Waaye waxtaan ak diisoo, di xaqataay, di ree, di kontaan, di bég, di belli, dafay tax rek doo amee cardiaque, waaye doo amee xol buy metti. Nee naa la doo amee cancer. Garab bi gën a gaaw rek ci àddina bi mooy yéene ñëpp jàmm, di reetaan, di belli, di happy, di nayi. Sénégal nañu yéene wante jàmm tey defante lu baax, ndax àddina bi jeex na ba pare. Samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.